Toog nii rek maa am lu ma la wax quoi. Surprise laa la bëgg a defal. Loolu lay wax nii. Surprise la waaye
Booy yar soo ko waxee def ko de.
Ah, mooy loolu, yow tamit maa dañuy yàgg. Mooy loolu. Ba sama papa
Wax nag.
Sama papa daf ma wax na ma daf may yóbbu vacances quoi, Europe.
Ah.
Waaw.
Kon booy soo demee dinaa di nga ma wéetal de billaahi.
Non. Bàyyi bu surprise baa ngi ñëw.
Ah.
Nee na ma tànn sa meilleur ami pour ñu ànd ak moom voyage quoi. Te man yow laa tànn pour ñu dem.
Lay wax nii booy.
Bilaay.
Non booy, loolu moom soo ko defee booy, non, di nga def loo xamante ne nii affaire bu nice ngay def. Parce que fii booy xoola, non, doo sax sib. Da ngay gis nit yoo xamante ne nii ah, dañuy nekk ci koñ bi am seen papa yi am xaalis, ñuy def affaire lu réew, di def lu leen neex, di wane ne seen papa daa am xaalis. Koñ bi fu nit tourné ñoom la ñuy débat ci koñ bi parce que lan dañoo réew. Mais yow moom Yàlla dogal na ba meloo ni genre yooyu noonu. Xam nga koñ bi fii moom ñëpp la jox cër parce que sa yaru gi nga yaru. Des fois sax yenn booy dañuy nekk fii di la kaañ, di la eenal te fekk sa baax gi nga baax moo tax ñu lay eenal.
Non, loolu moom mënul ñàkk. Tey Man romb naa fi sànq benn booy, lu ne wax na ma ko lu bon naa da ngaa waar.
Mais bu leen déglu, bu leen déglu.
Mais man dama yaakaar ne sa papa bu amee xaalis da nga war a jàppale ñëpp.
Ñëpp kay.
Surtout ma booy yi ngay àndal. Da ngay gis tey nga am tuuti booy loo àndal nga dépassé leen, jëm leen dépassé. Xaalis mën na dépassé nit, mais nit mënul dépassé nit. Parce que li ñu la defaree lañ defaree sa morom.
Waaw.
Suuf lañ la defaree. Sa morom suuf lañ ko defaree, defaree wuñ si kenn karo wala comme ça, suuf lañ la defaree. Respect moo fi mën a am. Man moom xaw ma kan, mais man àdduna dara du mën a jara may rëy, te ñu koy def dañ ko war a bàyyi di rëy. Fii tey Exemple da ngay xool tey mën nga doon sax yow am grâce ci réew mi, wala nga doon benn nit booy nit ñi di la waxal lu bon, di la carrière di sos Loolu baaxul quoi.
Mooy li ngay wax nii. loo xam ne doo ko def. Bilaa booy li nga wax nii booy bu ko ñëpp xalaatee woon noonu kon dina.
Waaw, allo boy, sinon yaa ngi si jàmm, yaa ngi sa gaal. Waaw, defal teel léegi, defal teel, génnal léegi, maa lay xaar buntu gaal. Moom suñu boy bi moom mooy loolu.
Li nga sol nice na de. Yow bi wax si loolu nice boo jëlee seen bi nice na de.
Seen bi dama ko jënd.
Looy teg nii?
Day jël xaalis.
Temps dal nga ci de. Ah, da ngay dugg Colobane ma
Temps yii damaa xaw a xoosu booy.
Looy teg nii? Ah bon.
Am na booy yi ma gis fee ne yow lay bàyyi.
Looy teg nii?
Seen bi jóg ak prix yi yaakaar naa ne quoi boo xam daa def xaalis.
Soxla.
Mais tax mu am xaalis.
Sa diggante ak Yàlla. Looy teg nii kay?
Booy nañ def tournoi bi combat.
Bon, kooku loolu du combat.
Booy ñoo ngi toog fee ne.
Daa ma ni booy ngay wax booy ngay gis. Looy teg nii?
Xaaral indi jéem a dem.
Ñu ko jéem a
Affaire yi daal Sénégal daal il faut ñu xoolaat seen bopp, mais il faut ñu ànd ma dem récupérer ay papier quoi. Yow mën naa laa libérer sax.
Billaahi. Booy kontaan naa.
Parce que Non, mooy loolu.
Non booy li nga ma defal mooy rëy booy lii mooy wane ne booy sama gars dëgg nga.
Non, mooy loolu.
Damaa ruus sax.
Booy.
Damaa ruus sax.
Xoolal, dégg nga, àdduna lii kanam.
Nii la.
Mooy loolu, ñëpp benn la, on est ensemble, naka loolu la nit ñi wax. Waaw, nit ñi respecté nañu. Léegi bàyyi ma bàyyi la nga dem quoi, comme nga préparé wu quoi, tàggu say am jàmm.
Waaw.
Te tamit bu fàtte tàggu sa papa sa yaay.
Non, ñooñu su ma leen ko waxee dañuy kontaan bi.
Non, àdduna booy def lépp looy def da nga jiital sa papa sa yaay, parce que ñoom ñoo njëkk te ñooy mujj. Xam nga ni da ngay am kër kilifa fii bari na ñoo xam te ni amul benn kilifa koo su wax dëgg mu meral, mais yow mooy loolu lu tax mu jàpp si lu bokk. Léegi dama préparé après dégg.
Waaw.
Ok, merci. Ah waaw.
Ok.
Rafet na dégg.
Kontaan naa de.
Non, yaa mooy loolu si kanam dégg.
Waaw.
Am na xool sax sama lii waay suuf si ma ci am quoi affaire bi ba léegi xam nga taxaw na xaar tontu.
Nañ dem boole waa ji dem na, nañ dem jëli ko.
Bu grand noonu dem na.
Xam ne def naa def ma sax ay lu may ñandu ak si sa xale yu des moom la ñuy këf nii. Non, yéen a baax rek, dem leen. Dund ma lii.
Mais xoolal booy. Abi lay teg nii.
Ñu ci nit ñi doole woon booy yooyu.
Barki c'est 31 décembre booy, lu ma programme yëpp.
Non.
Kër gi dëpp xaaral nga kontaan.
Booy, dama kontaan day jooy nga naan booy bi xool, xamoon naa lii dina ko dal parce que booy bi dafa nekk ci koñ bi jéem a jël affaire coow.
Jaay ni affaire
affaire xaalis booy ñoo ko gën a bandi.
Xam naa lii de papa defal na ko ci xaalis bu mu fees.
Booy.
Bos bi.
Lii dañ siy dal rek.
Mais ñun dañ ko jënd xool.
Ko dal kaay toog.
Waaw, ay mbuus laa gis. Waaw.
Ay ay ay. Waaw, lii mbuus la di. Mbuus. Yow xanaa doon buy day.
Eh, pare bu de des na beneen de. Des na beneen ay poos la booy. Ay fii ay siti laa gis nii de.
Waaw, booy bi fu mu yem?
Ay. Ba ñun ñi def nii yëpp di booy bi lii lay doxantu lii di jaay nit ñi neex.
Booy Waaye booy, yaa ma dawloo ba fi ñàkk ñëw fi di nga fonde.
So damn goofy.
Bandi lu bu fi ñëw way naa Billy Boy ak ndem si yàlla ino bandi fekk ni nga musoo ma neex fi du dégg wuy sama nday